Wala abkaaka lakinnahu lil xayri qad hadaaka. Gërëm lool sa sëriñ bu la fekkoon ci digg mbooloo, toraxal la, gëdd la, defal ni pikir docteur bi nga xam ne daf laa fekk ci sa biti jabar, waaw, ne la xañal sa pudak mi de, nga xañ ko, mu ne la dóob pikir bi. Doo ko wax naan ko lu tax nga dema pikiree sumay kanam jabar, doo ko wax lu tax nga dema xañal suma mbubu mi de, déedéet. Nga xam nga ne wér la bëgg ci yow. Sëriñ bi itam da ngay xool ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu ne Yàlla yedd na ko fa. Yàlla yedd na ko ndig saabaam, waaye fa muñ. Yàlla yedd na ko ndeg noonam, waaye dafa muñ de. Kera bañ dammee sell ba ca uut, daane ko ca kàmb ga, génne deretam, damm sell ba, mu ne aw nit ñu damm sellab seen yonent, fu ñuy texee? Yàlla wàcc na ko déet nag, laysa laka minal amri shay'un aw yatuuba alayhim fa innahum zaalimuuna. Mbir mi kat ay féeri njéggal ak yooyu nekkul ci yow de, ñoo la tooñ ga, damm nañ sa sell, waaw, ba max nañ la ci kàmb, waaye kat terewut buñ demee Yàlla ku ci tuub, sa deret ji foor na, waaye ku ci tuub itam loolu duma ko ko topp, yow mal qiyaam da ko bugal kat. Laysa laka minal amri shay'un, dafa muñ rek. Mënoon nay wax ne ah, man moom laa doon liggéeyal, mu dem ak xas ci kaname su may noon, waaye gis nga dafa daal di jébalul Yàlla rek. Xas nañ ko ngir ak saabaam moom yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Ummil Maktum, abasa wa tawalla an jaahu al-a'maa wa maa yudriika la'allahu yazakkaa aw yazakkaru fatanfa'ahu zikraa, man istagnaa fa anta lahu tasaddaa. Waaw, yedd ko yedda yedda yedd ba mujj bu séenee Abdullah ibn Ummil Maktum da ñëw, dafay dal di firi làmbaay ga rek, ne ko ki tax suma borom dama yedd, toogal fii de. Kooku noonu la mel. Yedd nañ ko ngir jabaram, yedd nañ ko ngir, waaw, ndeg jabaram, waaye waxu ndaw si naan ko lu tax ji nga Yàlla yaa ngi tax Yàlla dama xas de. Kera ba nga xamee ne jubay Mariyatu Xibti, ndey Hafsata doomi Umar ibn Xattaab mu aaye, mu tàggu ko ne ko dama bëgg a dem suñ kër. Yonent ne ko demal. Bi may dem rek mu dale xoo taaraam bi Mariyatu Xibti, te dëgg moom ci néeg ndey Hafsata, ci lalam ndey Hafsata wi fekk ndey Hafsata mu aaye. Ba ndey Hafsata xëg ci nag mera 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 mer ba futuut, ne ko aha, man kay defu la ma may dara de, dog ma doodal bi ma lay taggu nga naan ma demal, yekkamte woon nga ma génn. Ku safoon làmmiñ la moom ndey Hafsata de, waxa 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 wax ba xolam jeex. Yonent ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko xam nga suma taara la dagan na ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wëcc, xaraamal naa ko sama bopp, xanaa sa xol sedd na? Aaya bi wàcc nag ne ko yaa nabiyu lima tuharrimu maa ahalla Laahu laka tabtaxi mardaata azwaajika. Lu tax ngay xaraamal sa bopp loo xam ne Yàlla daganal na la ko ngir bëgg bànneexu sa jabar dong? Lu tax ngay def loolu? Dale ko yedda yedda yedd. Kon yedd nañ ko ndeg jabaram, yedd nañ ko ndeg noonam, yedd nañ ko ndeg saaba yi, waaye loolu yëpp dafa daal de bég de. Waaw, te itam dafay Yàlla daf ko ne ko defee lii, mu defee laa. Ca ëllëg saa mbir xew, mu sukkandiku ci waxi démb jëf, Yàlla di ko dal koom de. Xuzil afwa wa'mur bil ma'rufi wa a'rid anil jaahiliina. Loolu la ko Yàlla wax. Jaahiliina yii réeree ma réeree la, bul topp seen melokaan, seetal sa jikko ji nga jëflante ko ak ñoom, waaye bul jëflante ak ñoom ci seeni jikko de. Loolu Alquran loolu la ko wax. Ca ëllëg saa xare xam, naafiq yi ñëw de tàggoo, kenn ku nekk indi layam. Man de bëggoon naa dem, waaye lii moo ma jàpp, bëggoon naa dem. Yonent bi nangu leen. Alquran wàcc dal koom. Lima azinta lahum, lu tax nga di leen may ndigal? Dangaa waroon a lu ñu to ba xam ki wax dëgg ki nar a fen. Waaw, waaye di nga démb noonu na ko bu leen topp. Waaw, àndal ak ñoom ci seen jikko yi. Tey mu ne ko lu tax ngay ànd ak ñoom ci seen jikko yi de? Yàlla ku neex a àndal la, waaye ku naqadee àndal la de. Loolu yëpp def na ko yonent bi, yonent bi muñ ko. Moo tax bàyyi ne xaj lu sang bi dóor, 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 su paree du ko geddee dara. Bu ko wooyee mu ñëw, bu ko liggéey looyee mu liggéey ko, du xam ci melokaanam ne dóor yi metti na ko de. Mu ne loolu itam taalibe noonu la war a mel. Su sëriñ bu la fekkoon ci digg mbooloo gëdd la, wala mu alal la loola neex de. Mu ne xaj fu mu départ, fu mu gàddaay, du fa dellu mukk. Mu ne su sëriñ lu mu la aaye loola bal ci delloo ci ba pencam Yàlla de, bàyyi ko tamaaman. Lu mu la digal boo sooboo sa xel bu mu xalaatee te ba bàyyi na jikko yu baax yi bépp taalibe bu ko nekkee wala sëy bu ko nekkee. Xadijatu nag loolu nekkoon ci kër yonent, jox na yonent jëmmam. Luy jox yonent jëmmam moom ak yonent bi foofu, ndax bii ku yonent bay takk mi ngi am 25 at, te booba Xadijatu mi ngi am 40 at.
Kon Xadijatu moo ko mag, waaye trewut Xadijatu dafay liggéey ci kër gi. Xadijatu dana bale, Xadijatu dana root, Xadijatu dana fóot, lépp lu jigéen da def ci kër Xadijatu dana ko def de. Ànd ak kon jox na ko jëmmam, fu ko yonentu soxlaa bàyyi na léppam ñëw. Mu jël na yonentu itam bi waayu gi ñëwee, bi waayu gi dikkagut, bi mu ko takkee te waayu gi dikkat, guddeeg bëccëg mi ngi nekk ak yonent bi, ndara yonent bi génn ci biir Màkka wër. Waaye bi waayu gi ñëwee nag muy dem xaaru Hira. Waaw, léeg-léeg mu am fa semaine, léeg-léeg mu am fa weer. Xadijatu waxut ko naan ko wacc ma ci kër gi dem ca àll ba tëdd fa, xaw ma loo fay def, mosu koy wax loolu benn yoon de. Yonentu mostu ñëw gis ci cëlmaayam ne lim yàgg ci yoon, lim yàgg ci àll bi naqari na Xadijatu de, mostu am benn yoon. 15 at sëy nañ ko, kenn mosu leen a àtte, kenn mostu gis Xadijatu mere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Moom kay mooy gis ci cëlmaayal yonent bi naqari naqari, mu ñëw naan ko sang bi lan la, waaw, de ko neexal, de ko enkat ba yonent bi waxal ko lan la, su ko mën a faj faj ko, su ko mëntu faj dem fa mu fam yaakaaree faje fa mu fajo. Kon jox na ko jëmmam, jox na ko alal itam, alalam yépp may na ko ko, te mosu koy wax ne ko bu taxutoon ak man de. Jigéen yàgg nay jëndal jëkkëram arfaan te tam xara taajoor rek mu mer, bu ne ko sa ganaar gi, mu ne ko man manam jàmm su ma tabaski ma la joxoon buy man rek doo tam xarat de, dale ko lu ko naqari. Waaye Xadijatu moom jox na alalam yonent bi, xalal yëpp jox na ko yonent delloo, kenn mosutu dégg mu naan ko bu taxutoon ak man maa la defal lii, maa la defal laa de. Moo tax moo waxoon la démb ne la waxtu woo ñii mën nañu xarab seeni ñooñ te du yàqu de. Sëriñ mën nay wax taalibe ne ko maa la defal lii, maa la defal laa, maa la defal laa, bu taxutoon ak man te du tax Yàlla jëf ja yàqu fa Yàlla. Laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal adaa, loolu la Alquran wax. Def lu ba defal nit ki lu baax, wëlbateku naan ko bu duutoon ak man maa la defal lii, Yàlla ne lépp loo ci amoon ci man yàqu na de. Ba mooy sëriñ wax ko taalibeem, kooku du yàqu de. Ba mooy waajur wax ko doom, kooku du yàqu de. Ba mooy jëkkër wax ko jabar, kooku du yàqu de. Waaye jabar moom waxtu wum taxawee jabar jëkkëram naan ko bu taxutoon ak man bés sànga maa tere nga torox, xamatu dara, loola yàqu na fa Yàlla. Doom bu taxawee wax ko baayam lam defoon yàqu na fa Yàlla. Taalibe bu taxawee wax ko sëriñam lam defoon wax ko. Lu tax nag ñu ne taa sëriñ moom bu ko waxee taalibeem du yàqu ci Yàlla? Qaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, wala déedéet, yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil islaami. Mu ne aw nit ñoo xam ne dañoo tuuboon dikk ci yonent bi ne ko ñun nag dang ñu defal berndeel, ndax niñ duggee ci lislaam xamul kenn mbooloo bu ko duggee ci lislaam, xeetu yëpp, suñ xeetu yëpp ñoo duggandoor. Waaw, ñoo la defal lii, ñoo la defal laa, ñoo la defal laa, loolu nag kenn mosu la ko fee defal. Kon nag fokk nga berndeel ñu, ñun itam loo xam ne mbooloo mi yëpp daañ xam ne liñ def jar na ko de. Alquran wàcc na ko yamunnuuna alayka an aslamu, ñu ngi lay ñaax naan la ñoo tuubu, ñoo def nii, ñoo def naa, waaye teg leen seen mënu fële laa wax. Balillaahu yamunnu alaykum, Yàlla moo war a taxaw naan leen maa leen jubal, maa leen defal lii, maa leen defal laa. Kon def mel leen nii, mel leen naa. Hikmatu boobu leen moo tax sëriñ bu ko waxee taalibeem du yàqu, waaye ku dul sëriñ nag, wayjur bu ko waxee doomam du yàqu, jëkkër bu ko waxee taalibeem du yàqu rek. Kon Xadijatu joxe na jëmmam, joxe na alalam, joxe na jikkoom itam de. Yonent mosu koy gëdd benn yoon mu xam ne naqari ne ko. Boo ko seetee nag ci yenn soxna yi, kenn ku ne fénkoo na ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mooy Xadijatu de. Xadijatu jëmmi yonent bi la harmal, lim sëy ak yonent bi, benn jigéen sëyut ko yonent bi lu ko yam, kenn mos leen àtte. Benn hadis rek, benn hadis rek la jàngale ci xam-xamu yonent bi de. Nga gis Aysa moom, yonentan ko mu ngi juddu ci moom ndey Aysa. Bi lislaam amee 4 at boobu la ndey Aysa juddu. Bi Hafsatu wuuteeg Hafsata doomi Omar ibn Xattaab, moom juddu na ba am 5 at, lislaam door a wàcc. Aysa moomu leen 2000 hadis la jàngale ak 22 hadis de, moom la jàngale moom. Waaw, kooku xam-xam la gën a xarmal ci yonent bi. Xadijatu mi xarmaloon yonent bi jàngale benn hadis. Hafsata 60 hadis la jàngale. Maanaam yonent bi Xadijatu la njëkk a takk. Gannaaw bu Xadijatu dee, Sawdatu la ci teg. Gannaaw bu mu teg ci Aysa, gannaaw gu mu teg ci Hafsata doomi Omar ibn Xattaab. Gannaaw gu mu takk, ba mu takkee ndey Hafsata moomu, mu ngi ci teg nag Waaw, Seynabu bintu Ummu Salimata. Ummu Salimatu moomu leen 300 hadis la jàngale ak 60 de moom la jàngale. Gannaaw bu mu takkee Ummu Salima, Seynabu bintu Jasin la ci teg. Seynabu bintu Jasin 10 hadis la jàngale. Bi mu takkee Seynabu bintu Jasin, Juwayrubatu la ci teg. Juwayrubatu juróom-ñaari hadis la jàngale. Waaw, bi mu takkee Juwayru moomu leen, teg na ci nag Rayhaanatu. Ci ñuy wax ne Rayhaanatu jabar la, ñii ne Rayhaanatu taara la de. Gannaaw ko takk na nag, waaw, Safiyatu de. Safiyatu moomu leen, moom itam juróom-ñaari hadis la jàngale. Gannaaw ko takk na ci Ndey Maymuna, moom la mujj a takk, moom jàngale na 70 hadis de. Ji nga yonent ni mu jàngale saaba yi, jàngale ko seeni soxla, noonu la jàngale. Waaye daal ñu ngi ci Xadijatu, jox na léppam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mostu weerante ak moom benn yoon. Soxna yooyu nag, Makka mooy hadratul qudsiya bi nga xam ne lu tax ñu tuddee ko Makka, leerale ko hadratul qudsi yu. Makka li mooy firi mooy mokk kalab, maanaam yu makki aljababaratu, maanaam mahanaay Makka mooy dindi ci yow bépp pexe, dindi ci yow lu bon. Masalan Makka Yàlla daf ko aar ba nga xam ne soo daje woon ca biir Kaaba ga, ka rey sa doom nga da ko doon wut, xamoo droit wax ko dara de. Soo daje woon ka màng sa halal ca digg Makka, amoo droit wax ko dara de. Loolu ci lañ ko tuddee Makka. Hadratu xudsi yi bu àgsee ci yow, yow nag tey yaa de xàgg ci hadratu xudsi yi, tey hadratu xudsi yi mooy xàgg ci yow de. Yonent bi nee na àjjanaa ngi nam Aliyu, àjjanaa ngi nam Amar, àjjanaa ngi nam Bilaal, Bilaal de, àjjanaa ngi nam Yasaar de. Ñeent ñi yonent bi nee na àjjana mi ngi leen namm. Moo tax àjjana moo leen di fekk si de. Nit ki hadratu xudsi yi dana ko fekk si. Kooku moo de Makka ci moom, day mokkal jikko yu bon yi newoon ci moom yépp. Day mokkal rëy, day mokkal xañaan, day mokkal yéem sa bopp, day mokkal fayuwante, parce que moo la fekk si. Su fekkee yow yaa waaxu dugg ci hadratu xudsi yi nag, kon man nga cee dugg, waaye yaa ngi ci nekk ak yooyu de. Nekk googu nga nekk ci hadratu xudsi yi nag di Makka. Makka googu nga nekk, bu fekkee nekkee nga ci ne ci yonent bi nee woon, foofu ngay takkee Xadijatu, foofu ngay takkee Sawda, foofu ngay takkee Aysa. Foofu la Alquran de wàccee ci yow de. Commencement bi foofu lay wàccee, waaye ma ngay matee ji nag Madina. Loolu ci xol bi nekk ci suru Makka mooy góob tëbb yooyu de. Waaye su fekkee ne sa xol bi nekk ci suru Makka, yooyu doo ko mën a góob mukk la àdduna de. Lan mooy Alquran ji wàcc ci yow boo nekkee ci biir Makka, ñu door ci yow wàcce Alquran? Alquran xaraf yi dootuñu wàcc ba pencam Yàlla de. Tëj nañ ko ci wattaqu yawman turja'una fiihi ilallah wa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuuna ci suuratu Baqara. Aaya boobu moo mujj a wàcc, xaraf dootu wàcc mukk. Waaye nag maanaay Alquran, tëbbi Alquran, leere Alquran, kooku moom du dañ da wàcc ci yow ba pencam Yàlla de. Waxtu woo xamee ne njub ak Alquran wàcc na ci yow, da nga gëne woon ci yow daal de jeex de. Maanaam njub ak toroxlu gi Alquran wàcc, bés buñ nalee mbóot mi ci yow, masalan limon bi daal, déglu ma wax la ko ci limon bi. Limon bi ndox maa ngi ci limon bi, waaye soo indee kaas bi, dal de ko bëtt limon bi, bës ko, mbóot mi newoon ci limon bi yépp dana sottee ko ci kaas bi. Su ko defee nag xottu limon ba moom nga dale ko sànni, dale jëfandikoo de. Bon nag Alquran itam, wattaqulaa, ittaqulaa haqqa tuqaatihi, mbóot moomu leen dañu dem ba mu wàcc ci yow. Suñ ko sottee ci sa xol bi, su boobaa nag ragal Yàlla gi day maase ci yow de. Naka noonu aqimi salaat, taxawalal julli, mbóot moomu suñ ko sottee ci yow, sa xam Yàlla gi dana jaxasoo ak julli nag. Da nga julli bët bu set, donte gëmoo ko, waaye da nga julli de. Mu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum, suñ ko sottee ci yow, soo daanu wari kere nga commencé woor de. Loolu mooy maanaay Alquran de wàcc ci yow. Kon nag aarif bi, njub ak Alquran dana wàcc ci moom, maanaay Alquran dana wàcc ci moom, leera Alquran dana wàcc ci moom. Waaw, qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiinun de, loolu la Alquran wax. Nuuru boobu leen, mbóot mi mooy wàcc yow. Su boobaa ma ngay matee ji nag Medina, waaye du matee Màkka mukk. Loolu la koy may mooy nga nekk ci Makka ak ban da nga takk Xadijatu. Xadijatu boo ko takkee, fexeel ba am ci doom. Ni yonent bi amee doom ci Xadijatu, fexeel ba amee ci doom de. Da nga takk itam Sawdatu, ci Makka nga koy takkee de. Da nga takk itam Aysa. Loolu mooy lan ci biir maqaama bi. Xadijatu mooy maqaamaay wali, nit ki bu ne cundum ci Yàlla, Waxi wali yi ko fi jiitu woon nag ci pays bi ak yi jiitu woon ba yàgg, wax yooyu lay jël nag tapp ko ci xol bi, da ci yéegee ci Yàlla de. Waaye doo ne tey, tey, tey rek dugg naa ci Yàlla, naa am maqaamaay, sama maqaamaay bopp, sama xaali bopp da ci wéyee. Déedéet, ci xaatiri wali yi la fi jiitu woon, ci seen xam-xam yi, ci seen maqaama yi, ci yooyu ngay sukkandiku nag da ci yéegee. Mooy Xadijatu de. Fexeel ba jut ci doom nag yow itam. Mooy fexeel ba jut ci maqaama yu bees, fexeel ba am ci xam-xam yu bees de. Sawdatu mooy péeb Yàlla bi, boo ci duggee, kenn ku ne ak lay sawdatu ma ngay takk. Kii feebaru sawdu, feebar sawdatu, saw taw taw ji firi ñuul la. Kii feebar lañ lay takkal de, bi nga ne cund ci pay bi rek ñu indi la feebar. Kii ñàkk lañ lay takkal, kii noon lañ lay takkal, kii deele lañ lay takkal de. Kenn ku ne gannaaw yaa ngi ci biir, fokk ñu takkal la am sawdatu de. Gannaaw yaa ngi biir Màkka. Naka noonu nag Aïcha itam moom jànq la. Waaw, moom rek, mboolem soxna yonent bi moom rek moo ci doon jànq de. Maqaam boobu itam dañ la ko takkal, waaye ci sart nag nga nekk biir Màkk. Yonent boobu leen, jabaram yooyu leen, xaaye nañ ku ko takk gannaawam. Wala an tankihu azwaajahu min ba'dihi abadan. Kan ji nga taalibe dana ànd ak sëriñ, fekk ci xel ak ci bakkan la ko gëmee, waaye gëmeewut ko ci xol, gëmeewut ko ci ruu. Man nañoo def nag ba Yàlla dimbale ko, mu dëpp gëm ko ci xol ak ruu. Loolu mën naa am, waaye njëlbeen di moom xol bi, xel mi ak bakkan bi, képp ku gëmee ci xel ak bakkan doo wey critiquer de. Ah, waaye sëriñ bi moom day fontu lii ku ko man, ah, waaye sëriñ bi moom day fontu. Waaw, te terewu taalibe nga. Kooku ci bakkan ak xel ak ci la gëmee, waaye gëmeewut ci xol. Ki gëmee ci xol moom, bu fekkoon sëriñ bi da def la gën garaaw, bu ko fekkoon sëriñ bi mu taat butéelab sàngara, teen de naan it, yoonam nekku ci de. Sëriñ dana la defal loo xam ne, dana la wax loo xam ne, wala mu def ak yow loo xam ne sa maqaam bi lay taaraar ba xam foo toll de. Su boobaa soo gëmee nag, yow daf lay yokk tuuti rek, daf lay yokk gëm de. Bàyyi nee na Mamadou Hafiz amoon na benn bët de, amoon na benn taalibe. Taalibe bi dafa dikk fekk sëriñ bi def dara rek, bàyyi mu ne mu buub bagaasam laxas dem, ne man sëriñ du ma ko toppee lool. Bàyyi ne waaw, Muhammad Hafiz ne foofu la maqaamam topp bët di. Mu ne Muhammad Hafiz de moom, bu ma fekkoon may def la gën garaaw, booy itam de kere la may gën a gëm de. Waaw, naka la kon nag nga gëm sa sëriñ ci xol, gëm ko ci ruu. Su boobaa lépp lum def nga daale ko maas ci péeb Yàlla bi rek. Ndax kat péeb Yàlla bi léeg-léeg maqaam bi may la loo xam ne maqaam bi moo la ko may, waaye bu doon ci sariya rek dañ la ko yaay rek. Léeg-léeg xaal bi may la loo xam ne xaal bi ci nga toll ci lañ la ko maye, waaye nag xaal bi du sax, maqaam bi du sax de. Mi ngi mel ni jullit bi bu xiifee di tuusu may nañ ko medd de, waaye mbiskit sax bu ko gisoon xaraam ak medd mi dagan na de. Jullit bu fotoon fi mu fot dara new fi lu may sàngara, ndi soosu daganal nañ ko sàngara, waaye bu fot duy jeexee rek sàngara dellu ci xaraam de. Noonu nag nga xamee ne sariya lim la xaraamaloon dañ dem ab diit mu daganal la ko, xaal bi ak maqaam bi noonu la ñuy demee ba mu yàgg mu may la loo xam ne, waaye ci seconde bi jeexee rek mu nga daal di dellu fa nga nekkoon de. Kon nag yonentu boobu leen, saaba bi nag daal di wax ci xelam ne bu yonentu génnee àdduna mu takk Aysa. Alquran daal di wàcc nag ne leen wala an tankihu azwaajahu min ba'dihi abadan. Takk jabar yonent kooku na jeex rek, jabaram yi kenn du leen takk gannaawam, dañoo teñji de. Loolu ci baatin nag ñu soxnaa yonent bi, wa azwaajuhu ummahaatuhum. Xutbu yi nga xam ne ñooy dikk gannaaw yonent bi, ñooñu ñooy soxna yi de ci baatin. Moo tax yonent xamutoon néeg, soxna yi ñoo amoon néeg. Waaye nag ci néeg ndey Aysatu ci lañ ko suul. Ba léegi fi ne soo demee kër fa sa jumaa yonent wa, manatu laay xam ne fii la néeg Sawda ne woon, man laay xamee ne fii la ndey nekk Hafsata, Seynabu bintu Jahsin, Umu Salima, bam jeex, xamul kenn koo mën a ràññee. Waaye sa Aysa moom, ana néeg Aysa? Mooy fii yonent tëddoon de. Xamutoon néeg, fa daan waagante. Xutbu yaa ngoog, mbootu yonent wi daf daan waagante ci xutbu yi. Waa yonent amutoon ràññi de. Bu tee mi ngi ci Junayd yi. Junayd yi moo aaye, moo aaye sur yonent bi. Soo aayee sur yonent bi, yonent xutbu yëpp, wala yi jamono yëpp. Wala yi yonent yi, wala yi jamonoom yëpp, moo ciy sut xam-xam, moo ciy sut yaru, moo ciy ëpp faamu, ndax mbootam yonent bi ci moom la aaye de. Bu Junayd yi dee, Tey mu xaye ci Abu Yazid Bustaami yu, tey mu xaye ci Abdul Qadir Jili yi, tey mu xaye ci Abu Hasan Saasoli yu. Loolu mooy xaye gi yonent daan xaye ci soxna yi de. Ku xaye yaa ko moom. Ba bam génn àdduna, ñu kaste ko nag, fixé ko ci néeg ndey Aysatu de. Ndey Aysatu nag, mboolem soxna yonent wi, ndey Baay moo taxaw taxawaayu ndey Aysatu de. Ndax jabar ju ne ci jabar yonent bi jëflante nga ak jëkkër ba jëkkër ja dee, nga door a jëflante ak yonent bi de. Daka daga ci Xadijatu ba ci Maymunatu mi mujj a takk, ñoom ñépp ku ne jaar nga ci jëkkër door a ñëw ci yonent. Mboolem xutbu yi, ku ne jaar nga ci sëriñ door a maqaamaab jëflante ak yonent de. Junayd mi njëkk a nekk xutbu di Saydu Asi Taifa, siru si xëtt yi mooy sëriñam, moo ko tarbiya ba ma àgg ci Yàlla. Waaw, mu dox ay maqaamaam, de dox, de dox, de dox, de dox, ba xam fi góor Yàlla yi daag mën a baraase xanteeg yonent. Yonent da ko jox nag xam-xam, da ko tëbb nag. Kooku ci jëkkër la njëkk a sëy de, door a dikk ci yonent bi. Abdul Qadir Jili, Ahmad Dabas yi mooy sëriñam, moo ko tarbiya ba ma àgg ci Yàlla, muy dox ay maqaama, maqaama ak njub, àndoog moom, àndoog moom, ba xëy àgg ci mablaqu rijaal. Waaw, ci gis yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, mu gis yonent, mu jox ko tariqa. Abu Hasan Saasoli, Abdusalaam Ibnu Masis mooy sëriñam, moo ko tarbiyaal ba ma àgg ci Yàlla, muy dox maqaama di doxi maqaama, moom ci njub. Waaw, ci njub ak wax, njub ak jëf, njub ak jikko, ba xëy àgg ci mablaqu rijaal de, gis yonent bi mu jox ko tariqa. Kooku njëkk na ci jëkkër sëy de. Naka noonu waa Ibn Arawaatimi yi, Abu Madiyana mooy sëriñam de. Mook moom, mook moom, mook moom, ba mu xëy. Naka noonu Seexu Tijaan sax moom, wa jaala fi talabi alilaahi harata kulli haratin awaayi, moom itam Seydu Tayib la njëkk a jàppante ci sëriñu Sufyanke. Mook moom, mook moom, fanweeri sëriñu Sufyanke xam na ko ba gis yonent bi. Bàyyi nag moom benn sëriñ mënu may wax ne dem na daaraam de. Kenn tërbiyewu ko. Kenn duut moo ko jox tërbiye mu àgg ci Yàlla door a mën a tërbiye nit yi, déedéet. Kenn wanut ko Yàlla mu gis Yàlla door a mën a xëy de wane Yàlla, déedéet. Dafa xëy rek ne tàllee di ko bëgg a, koo bëgg a gis Yàlla ma wan la ko, koo bëgg a àgg ci Yàlla ma wan la ko de. Kooku moom yonent moo mooy Aïcha, yonent moo njëkk a tëdd ak moom ree. Moo tax itam nag mbootam yonent bi kaste nañ ko ci moom, dootu toxu ba pencam Yàlla. Loolu mooy hikmatu Aïcha. Yonent bi ñu suul ko ci, waaw, bàmmeelam ci néeg ndey Aïcha de. Xaraam gi ñu xaraamal takk ka nag moo yonent ay xaal laame, yonent ay maqaama laame. Maqaama yi xaraamal nañ wàlli yu xoote ko de. Wàlli yu dana, yonent daan na gént, waaye yu gi dana ko dikkee ci gént. Gént googu leen ay ñetti càq la. Wàlli yu itam xam-xamam Yàllaam njubam dana ko dikkee ci gént de. Waaw, dana ko ñëwalee ci xol bi ilham moom yonent bi. Wàlli yu loolu dana ko dikkalee de, dana ko dikkal. Waaye nag Jibril wàcc nekk jëmmu, boobu jabar kenn du ko takk ba yonent ba duna tukki de. Wàlli yu lum foor foor du taxaw mukk naan Jibril dikk na ci man, lii la ma wax, laa la ma wax. Boobu jabar xaraamal nañ ko wàlli yi, kenn du ko takk de ko jabar, kenn du am wayu itam. Yooyu xaraamal nañ ko ci ñoom de. Waaw, naka noonu itam xaraam ak xalaal. Wàlli yi lum foor foor mantu xaraamal de, mantu xalaalal. Lim fekkoon mu dagan, ci loolu lay daganalal nit ñi. Lim fekkoon mu xaraam, wute yonent yi nag, yonent bu ñëw fekkoon nga ab yonent bi la paase daganaloon mbir, yow nga dikk xaraamal ko, wala mbir ab yonent xaraamaloon mbir, yow nga dikk daganal ko. Sangara daganoon na ci diina Iisaa, ñépp da ko naan, jullit yeeg ñépp da ko naan. Sariya Muhammad yi moo dikk xaayee ko de, xam nga kooku xaraamal na. Naka noonu ci téere Musaa ya, 1000 jabar boo ko takkoon baax na de. Diina Iisaa ñëw ne déedéet, loolu folli nañ ko. Léegi soo mën a ñàkk a am jabar, pare jaamu Yàlla, Yàlla ne moom a gënal de. Su fekkee fokk nga am jabar, benn jabar lay doon. Loolu la diina Iisaa atte woon. Benn jabar dong ngay am, sañatu lay am beneen jabar feeg deewut. Feeg jabar ji deewut wala ngeen taqale ko, xamuloo droit fol, kon folli na. Kële ne na loo takk baax na. Mun kii moom diine ji dikk ne benn jabar rek. Diina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne déedéet, ñeenti jabar nañ ko def, ñeenti jabar. Waaye ñeenti jabar yooyu leen ñu wax, fuqahaa yi ñoo ko sosal yonent bi. Waaye du ne yonent moo wax ne jullit wartu passé ñeenti jabar de, yonent waxu ko fen. Benn aaya indiwut, benn aaya waxut ne jullit na yem ci ñeenti jabar. Benn hadis waxut ne jullit na yem ci ñeenti jabar, waxuñ ko de. Lu may ne nag Fuqahaa yi hadis biñ cay lay hadisu ihtimaal la, mooy ñaari yéeféer ñoo tuub. Kenn kii am na 10 jabar, kële am na juróom-ñetti jabar. Kenn ku ne yonent bi ne ko demal tànn ci ñeenti jabar, jabaroo ko, li ci des nga xiiwi ko de. Mën naa am bu fekk ko arab yi ba lislaam ñëwagut, dañ daan boolante yaay ak doom, di leen ñoom ñëpp ñu doo jabar. Loolu arab yi dañ ko daan def. Dañ daan boolante ñaar ñu bokk ndey ak bay, nga takk leen ñu ne ci kër gi. Dañ daan boolante nit ak ka may wax bàjjan. Alquran moo dikk xaraamal loolu, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum, moom bam ne wa an tajma'u baynal ukhtayni de, yooyu yëpp xaraamal nañ ko. Gannaaw nag fañ daan takk loolu, wóorut borom 10 jabar yii, biit 10 jabar yi, mag ak rakk ang ceem déet, wóorut ndey ak doom ang ceem déet, wóorut nit ku ma bàjjanam ceem déet. Ci loolu nag kon yoon la ko yonent waxee na ko demal tànn ñeent ñoo xam ne du mag ak rakk newut ca, yaay ak doom nekkut ca, te ku ma bàjjan nekkut ca, tànnal ñeent ñu mel noonu. Mën naa am loolu la, su fekkee loolu la kon jubluwut ci ne nit ki ñeenti jabar la war a am. Mën naa am itam nag dafa war ne nit ki ñeenti jabar, lay nañ yeneen lay, ñi ne ñeenti jabar lay nañ yeneen lay. Turji man tasaaw minhunna wa tu'wi ilayka man tasaaw, loolu la ko Yàlla wax. Juróom-ñeenti jabar yi nga xam ne am na ko, Yàlla dafa mujj ne ko seetal ñu la ci neex rek, bu la neexee nga tànn aw ci ñoom ñoo xam ne ñooñ ngay jëflante ñu def sa jabar. Waaye ñi ci des ñoom nekk ci kër gi rek, waaye du taa jot ak ñoom dara, waaye terewul ci kër gi la ñuy nekk nag. Waaw, ba mu demee loolu mu tànn ñeent ñi, ndey Aysatu, ndey Hafsatu, ndey Ummu Salimata, ndey Zeynabu bintu Jahsin. Ñeent ñi la mujj tànn nag, tu'wi ilayka man tasaaw, ñooñ la def iwaa irja, mu def ko juróom ña ca des, muy Safiyatu, Maymunatu ak ñi demee noonu, Juwayribatu. Waaw, mu daal leen def irja, nga xam ne Sawda ñu ngi ci kër gi rek, waaye ñii lay jëflanteer. Ñu ne kon nag comme Alquran ba mu ko waxee na ko, bu la neexee nga tànn ci ñoo xam ne ñooñ ngay jëflanteeg ñooy sa jabar, tànn na ñeent, te loolu ci la génn àdduna. Ñu ne bon kay loolu daf doon xam le ne jullit wartu passé ñeenti jabar. Ñaari lay yii daal borom xam-xam yi ci lay ñaari lay yooyu lañ lay, waaye amuñ benn layukaay boo xam ne yonent moo ne na yem de. Lu may ne nag Alquran nana su la wóoree ne soo takkee ñeenti jabar, su la wóoree ne soo takkee ñetti jabar, ñaari jabar, doo mën a maandu seen diggante, fa waahidatun de, bon na nga takk benn jabar rek, waaye bul wutati, waa rawatina ngay dem ñeent de. Kon nag loolu mooy maqaama yi nga xam ne lu wali yi foor foor, bu ko xoote ci sa bopp mukk. Boo koy xoote ci sa bopp, nattu maqaama ba wàcc ci sa kaw te doo ko xattan de. Bàyyi dina waxtu woo xootee maqaama, njëriñal maqaama ba moom dana la faat, te nattu maqaama ba dana waaxu dikkal la de. Moo tax xoote maqaama wóorut. Loolu yooyu mooy jabar yi nga xam ne ci baatin xaaye nañ ko ne bu ko kenn takk. Allahumma salli ala
محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
من النوم. الصلاة خير من النوم.
Waaw, muxadam bi nga xamante ne nii yow moom moo la tarbiya, waaye ba mu la tarbiya it boppam la la bëgg a xamal, jëmmam la lay xamal, bugg la moom. Yow soo demee ba yow taalibe bi Yàlla dimbale la nga xam loolu, ndax mën nga ko bàyyi nga dem ci beneen muxadam boo xamante ne nii bàyyi la lay xamal, bàyyi la lay jox, ci bàyyi la lay jëriñ daal.
Loolu waxi Baay laa la ci indil, suma paree saraaxal la ko. Baay wax na ci téereem bi tudd Sirrul Akbar ne muqad taalibe bi bi mu tërbiyaa ci sëriñ bi ba mu àgg, su ko neexee mu teeg ko fi mu teg Seexu Tijaan di jëflanteeg moom, su ko neexee mu bàyyi ko fi dem seet beneen muqaddam. Mu ne mu taalibe bi moom hurrun min baynil muqaddamina, libéré na ci biir muqaddam yi, ku ko neex jëf ca. Loolu moom la Baay wax ci Sirrul Akbar. Li ma la ciy saraaxal nag mooy muqaddam su fekkee ni tariqa Tijaan dafa wax ne siyaare nañ si xaaye nañ taalibe Tijaan mu dem siyaare ji wali yu duxut Tijaan, daf koy dagg. Noonu ñu aayee ko nag ni lañ sibee taalibe Tijaan siyaare ji muqaddam boo xam ne day jaar sa digganteeg taalibey Tijaan yi. Ay waxtaanam soo ko dégloo, muqaddam yu bëri nga da leen moyta ndeku, doomi baay yu bëri nga da leen moyta ndeku, kooku sib nañ ko, ndax moom it mën naa indi nit ki mu dagg ci tariqa bi. Su boobaa nag su muqaddam bi melee noonu, yow jëflanteel ak moom ci suma sëriñ nga, ndax yaa tax ma xam Yàlla. Waaye nag nga dem jëflante keneen pour mu yokk la ci Yàlla, nga bëri sëriñ, bëri sëriñ aayu. May la nag ki la jàngal école bu njëkk ABC ba na nga eewu nga war a dem lycée, duñ la wax nag ne la comme kii mantu jàngale lycée, doo ca dem, da ngay dem mu jox la xam-xamu lycée. Waaye itam nag loolu kii xam-xam yi mu lay jox ci lycée du tax nga sukkante ko ne saboote ci ko jëkk ki, parce que su la kii su la kële joxutoon ci yow ABC ba nga xamee ko, soo dikkee lycée dañ lay dàq. Soo jógee ko lycée itam dem université, xam-xam yi la kële da jox doo ci sukkandiku nag saboote kii. Kon kenn ku ne soo dajeeg moom jox ko cër, kii mënu lay téye ca kële, kële mënu lay téye ca kële, parce que libéré nga. Li ngay bañ daal mooy saboote, xeeb, yàq, loolu moo bon.
Maa ngi dégg ngay wax ne aussi taalibe bi su bàyyee muqaddamam rek mënatoo jokk. Su bàyyee muqaddamam, waaw, comme passé ko, waaw.
Waaw, su fekkee daf ko bax baxak keneen ne ko baloon ne baal sa muqaddam maa ko gën a foor yooyu. Waaye su fekkee muqaddam bi moo la léem, ah moom yow boo dikkee di ko siyaar si du la faale. Soo dikkee jox ko hadiya, bu la ko mën a delloo, delloo ko, boolee tut la moo mut faydu bi, moo mut sirru bi. Su boobaa yow baggin ko ba du la wàññi dara, waaw.
Maa ngi dégg ngay wax aussi des fois léeg-léeg nga juddu bees segg for la. Waaw, comme nga jóge ci pays Yàlla bi segg for la, mooy muqaddam yi wala gaynde wala tene. Waaw, loolu loo si jublu?
Waaw, loolu mooy ki juddu ñu waxtaanal la pour xaajale la, xamal foo de xem nag daayira yële bu ca dem male bu ca dem, kooku moo la juddu, rabi xàll yi for la, dañ lay daggat daggatee xaajale la. Waaw, su fekkee ne nag da ngaa juddu, dégg nga, kooku ba tey muus moo la judd, parce que muus lu mu am boppam la koy jox, ñooñu ñooy ñi nga xam ne. Su fekkee nag malaaka yi ñoo la for, mooy ki la judduloo, ki la pay ci peew Yàlla, xiir la ci tudd Yàlla, xiir la ci sabbal Yàlla, xiir la ci topp ndigal, xiir la ci bàyyi tere. Kooku su fekkee ne ki la kii nag daf lay yemaleel moom ñëpp, kooku yonent yee la for, parce que yonent yi liñ bëgg mooy ñëpp emoo, bu kenn bañ kenn, waaw.
Kaset bi léppam jeex.
Waaw, xam nga nag damay sonn, daa ci wax li ma man rek. Taalibe daal li mu war a dund Bosri yi taggee woon sëriñam Abul Abbas Marsi yi, noonu rek la taalibe, loolu rek mooy taalibe. Nana am na góor càkkutéef ak aji xàgg wël ba tekku nag xam ngóoro aji commencé bees. Kon mooy taalibe bi ni mu commencé woon mooy bëril wirda, bàyyi ndigal, def ndigal, bàyyi tere, de liggéey, de teew ci sëriñ bi. Loolu la commencé woon ba xàgg, loolu bum ko ba. Waaw, xam nga bàyyi wax na ne maa ngi fàttaleku tazakartu man huwa lil wara kullihim xóotul Maa ngi fàttaliku ki nga xam ne dund la ñeexal mboolem lu Yàlla bind. Mooy ci arab dund bi mu tuddee ko xóotu, mooy xuwatu di firi kattan. Nit ki bi mu xiifee lu bëri mënatul ko, bu jàppanteeg ñam yi nag su bëree lu mu mën toon sëriñ nag danga ko war a def muy ñam yi, taalibe bi da ndeyjoor bi. Boo ko siyaaree ba yëg lim la jox, nga dem dundee lool, mu jox la kattan nga liggéey ko ci njub, njub ak Yàlla. Soo yëgee ne mu ngi gëq, nga dellu si xaat. Loolu mooy tax doo làpp. Waaye ku gëj ñam làpp. Làppab aarif boo xamee ne waxtu wu jotaan mu jàpp julli, toog ba mu yàgg nag léegi mën na ko ci temps yi, mënu ko ci temps yi la, kooku làpp na. Bés bu ñaan mu am 1000 ci Salaatul Faatihi, bu teyee mu man ko, boo lëgee du ko man, kooku làpp na. Loolu nag lu koy indi mooy ñàkk a dund, ñu indi làpp. Kon toujours nay def sëriñ bi muy ñam wi, moom mu def boppam muy ndeyjoor. Taalibe bi na def sëriñ bi muy ndox mi. Ndox danañ jaxasoog moom ndeg naan ko, danañ jaxasoog moom ndeg sangu wala fóot. Jëmm ji bu tilimee soxla na ndox, bu yëre yi mooy sol bu tilimee soxla na ndox. Xol bi tilim mooy jëmm ji, mu feebar ci Yàlla. Jëf yooyu feeñ ci cër yi mooy yëre yi. Jëf yooyu léeg-léeg day feebar, benn bu ne ko mënu ko na dem siyaare ji, su ko defee ñu raxasal ko ko ba mu set. Naan gi mooy jikko yi mu koy jox, ndax Alquran daf ñu dig ay yére ak i takkaay. Ne danañ fa sol ay sundus, piis yu foor, danañ fa takkaayoo it ak i lam. Loolu nag sufiyanke yi ne nañ danañ fa sol ay yére mooy xam Yàlla gi indil la jëf yu baax yoo xam ne, xam nga waxambaane bu toll ci kawar gu ñuul war a dem ca baar ba, buy dem jàkka, kooku piis bu baax la. Ci xam Yàlla gi lañ ko ko daggalee. Waxambaane wala fanaan ca baar ba ba bët set ba fecci, nga fanaan ci gàmmu da déglu yónnent ci sa digg ndaw gi, kooku yére bu baax la. Loolu mooy yére yoo baax yi. War a wàlli bal diggante distance bu sori, nga bàyyi ko dem koo yaakaar ne nit ak Yàlla la, nga siyaare ko, loolu piis bu baax la. Ci biir Yàlla lañ ko ko xottilee. Moo tax mu ne danañ sol ca àjjana ay malaan yoo xam ne sundus, sundus malaan yi gënoon a foor ci arab ca temps booba, masalan tey ñu noon brodé ak i ndessin ak i sakka ak yi demee noonu. Kon loolu la. Waxuloo asaawira min zahab, dañ fay takkaayoo it ay lami xaalis, mooy ne jikko yu rafet yi. Yow ci en tant que waxambaane adduna nga romb ko ne ko cam, doo fa demee, doo fa jógee noonu, balaa nga fay jógee rek histoire judd, yow mën ngaa cam. Kon nag waxambaane wu toll foofu nga daggal ko saaga, ñu faale wut la. Kon takkaayoo la, dafa takk xol bi fa am lu mu takkaayoo, loolu moo tax. Waaw, waxambaane lim xamoon mooy bu amee alal daf koy feere ji ci jigéen ñi. Nga am sa alal man koy jox nit Yàlla te nekk ci ndaw, loolu takkaay la. Yooyu mooy takkaay yi nga xam ne nit ki danga ko takkaayoo ci biir àjjana. Kon taalibe bi bu bëgg a yokk rek ne fi mu taxaw taxawaayu ñam wi, na fa taxaw taxawaayu sëriñ bi. Bu la joxee nga lekk dem jëfandikoo, bu gëqee nga del si xaat. Na ko def taxawaayu ndox mi, bu la setalee nga dem noosi, bu tilimee nga del si xaat. Waaye boo gëjee rek, looloo tax Baay wax ne siyaare dafa war, yóbbu xaale warut. Sëriñ si xattan loolu bariwuñ, taalibe yi xattan loolu bariwuñ. Premier taalibe ak sëriñ su doon wéy rek, daje taalibe ak sëriñ yomb. Mooy taalibe bi mu jógee de tërbiye ji, seetut lu mu yóbbu xaale. Ba mu amutee dërëm it, dafa dem rek ci sëriñ bi ne ko: "Man damaa bëgg a tërbiye." Sëriñ bi it temps boobu seetut lu mu indi xaale, daf ci kontaan jox ko sikkar. Loolu feek daggut ci ñoom ñaar, daje yomb. Buñ demee ba sëriñ bi nag soo ko joxut, mu commencé bobbali, commencé layal la, nga génn, soo dikkee jox ko, mën nga fay xendu te problème du xam. Su boobaa taalibe bi comme xam na ne su joxewut duñ ko fa yaaxal, dëj mën naa am boo xamut. Kon su boobaa Jokkoo gi ci sëriñ bi la daggee, parce que sëriñ bi moo wane melokaan wu taalibe bi mën a tudd ñëw, kon daggoo gi ci taalibe sëriñ bi la amee. Taalibe bi su fekkee sëriñ bi xoolee wut ko loolu, mosu fay indu yóbbaale ko dara xam ko ci moom, temps bu dikkee mu rasuwaale ko ba pare nag mu naan xaama lu ma fa yóbbu, bu daggoo xamee ca moom la, moom moo bàyyi jéegoom bu njëkk. Waaye ñoom ñaar seen jéego yi koo ci baw rek daje dal de yomb. Bàyyi ne nag siyaare dafa war, yóbbaale warut. Siyaare dafa war. Xolu taalibe bi dafa mel ni machine oto bi. Machine bi bu wàccee bees, buy daw du am benn yëngatu, day daw rek kum romb ah diw de otoom bi bees la. Waaye nag taa mi ngi daw de surux ci pax yi, dafa defat ki pënd bi da ci dugg, mooy tax nag bulon yi daal di commencé desserré de këj këj. Comme moom na mënu ko seere, bu bañee otoom yi xëy yàqu na dem ci mécanicien, moom moo koy jël huilé ko, bu ci soxla huile mu huile ko, seere ko ba mu ne kak, kum romb ñu ne diw dey otoom bi jagal na ko, sax nga wax ko. Pax yi mooy surux mooy danse yi nga xam ne jaaxle yeeg yi demee noonu ci surux, bot yeeg ñàkk dépasse geeg am soxla yeeg yooyu mooy surux, feebar yeeg loolu mooy pax yi mooy surux. Bulon bi desserré mooy nam gëmee woon Yàlla wàññeeku, nam gëmee woon sëriñ bi wàññeeku na, mi ngi déng déng, kooku mooy bulon bi rij rij. Wil bi dee mooy xaal bi, xaal bi dal di nay tëdd, nam beesee woon melatut ko. Léegi nag fokk mu seeti sëriñ bu xam xaal, xam maqaama, mu seeti sëriñ bu xam boppam. Su boobaa daf lay seere ci boppam, daf lay wiire ci boppam. Da ngay seeti sëriñ bu xam xaalu Yàlla, sëriñ bu xam maqaamaab Yàlla, bu la xoolee xam fi bulon bi dee ci yow, mu waxtaanal la booba seere xaal, xam xaal bi dee ci yow, mu waxtaanal la foofa dundaat. Sëriñ bu mel noonu nga war a seeti. Su ko defee loolu tax bàyyi ne comme nag yow mënoo ko seere, mënoo seeral sa bopp bulon yi, mënoo defar wiil bi, te loolu bu xamul oto bi day yàqu, kon siyaare dafa war, yóbbaale warut. Mooy waxuñ fenn ne taalibe dafa war a jox sëriñam. Taalibe moom ci coobare boppam, ñu ngi Yàlla wa man tatawwa'a xayran, ku coobare wu joxe dara coobare wu la. Taalibe bi moom lay ñeet mu coobare mu jox lam am wala lam man. Lam am buy dërëm buy million mu joxe, bu lam man moo lam am mooy dërëm la am joxe na ko, kooku ci coobareem la, waaye du far fos. Gannaaw teraanga la nag, kooku sëriñ bi war ko seen waxaale, parce que moom waxuñ ko xoon ne ko sëriñ bi moom dañ ko wax ne ko jubbantil taalibe bi, waaye taalibe bi nag waxuñ ko ne ko dépasse ab taal sëriñ bi ci yow lay wéyee, waxuñ ko ne ko kër ak sëriñ bi ci yow lay jegee, waaye sëriñ bi nag ne nañ ko taalibe bi ci yow lay jegee. Kon kii daf ko war te kële warut ko. Moo tax mu ne siyaare dafa war, yóbbaale warut. Gannaaw nag sëriñ bi itam taalibe yi dañ bëri, te nañ ko ne ñëpp jub te mantu dajal ñëpp, kon taalibe yi ñoo war a ñëw si mbooloo, ñoo war da fekk kenn. Loolu mooy hikmatu siyaara. Wasalaam.
Waaw, léegi yow bu fekkente ne sa xaal boobu noonu moom taxaw na, yow ban melokaan nga mën a gis ci sëriñ bi ba xam ne sëriñ bi kat man sama xaal bi taxaw na, waaye kii kat mën na ko doxal?
Bu la waxtaanee lam la waxtaan dëppoog li nga newoon tigi, waxtu woo dikkee rek sa gag-gag yi mu waxtaan ci mu dëppoo, nga xam ne kii xam na xaal. Waxtu woo dikkee yow suukar nga dikkee, moom muy waxtaan ci xorom, xorom nga dikkee muy waxtaan ci suukar, soow nga dikkee muy waxtaan ci lëjum, te lëjum mënta ànd ak soow, nga xam ne kii.
Waaw, dañ ma ne comme sa kër bés bu nekk rek saaku ceeb moom foog muy saaku ceeb la ñuy dépensé woo. Ma ne ndax dëgg la ndax?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Bés bu ne saako ceeb la ñuy tepp mu jeex, wala dañuy tepp beneen, waaw.
Te amul benn organisation boo xam ne mu lay dimbale itam?
Waaw, moom benn organisation boo may organisation Baay Ñas, Baay Ñas rek, waaye du nguur, du borom xalal.
Sëñ, gis nañ aussi ne affaire yi Makka daal yow amagoo xaal pour dem ci la, loolu loo ñuy bëgg a jàngal foofu?
Waaw, foofu sëñ Maamun Ñas ak Baaba Lamin kenn ku ne may na ma biyee mag, waaye kenn ku ne la ma ko tontu mooy man dama bëgg su may aji ma aji ca na Baay ajee woon. Baay boo demee ca Rihlatu Hijaasiyatil Uulaa dafa wax ne ba may aji fay naa samay bor bam jeex, ma denc fi dépasse ab féet ba may ñëwee, lu ma war ci nguur gi yépp ma def ko door a dem. Noonu la Baay ajee. Loolu ku ko mënut sariya xaj loo xut la, te sariya nag moo xam fay. Man nag bëgguma dem te sariya du te comme Baay noonu la ajee woon, balaa may aji day fekk na fay naa samay bor ba jeexal, Bàyyi fi ba dépasse boo xam ne lu ma yàgg yàgg du ma sonn ak njaboot gi duñ sonn. Feeg loolu amut, lislaam aj loo xut ma. Waaw, moo tax loolu moo tax. Waaw.
Ci interview bi ñu bëggoon ñëw ba yeewee ko daal, loo ñuy dénk, parce que ay taalibe bëgg a yokk lañ, jubuñ, bëgg nañ nga jubante ñu, xamuñ, bëgg nañ nga dénk ñu daal pour su ko defee suñ demee rek yëg ziyaada, topp itam ndigal yi. Loo ñuy dénk tey daal ñun waa Shababul Fayda surtout nag.
Li ma leen di dénk daal mooy, gannaaw bu ngeen bërilee wird Salaatu Faatiha di ko addi Yàlla bàyyi lu ngeen ci wird lii, da leen ko bëril ci muqaddam yu bëri, bu leen ko limité ci kii ak ca kaa. Aarifu billaahi dafa war a mel ni xar mi nga xam ne am na xont ci kër gi, waaye nag libéré nañ koy mu génn de wëtti. Su génn xont mi lu mu baax baax, am na xob yoo xam ne njëriñ ya ca nekk nekkul ci xont mi. Bu génnee lekk ca garab yooya, xob yooya, dikk boole ko xont mi, ñaari njëriñ dana am. Waaye su fekkee xont mi rek dafa wax ne doy na ko, lu mu doy doy, njëriñal xob daf koy umpu. Waaw, bu boobaa kon loolu maa ngi leen koy dénk ngeen saxal ko. Aarif dafa war a mel ni nitu réew, maanaam sénégalais, ku xam ne Sénégal, dëkk Sénégal, terewut nga dem France gis fa lu amut Sénégal, yow nga jël ko indi ko sa kër. Bu baax ci Sénégal nga koy jëriñoo, sa kër nga koy jëriñoo. Dem Italie gis fa lu fa amut nga indi ko fii en. La aarif noonu la war a mel. Comme Yàlla maqaama bi mu dajale yëpp, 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 ñaari maqaama la. Ku ko mooy rek, lu mu def ci yow, lu mu bëri bëri, am na lu mu defut ci yow. Seexu Tijaan Baay, ñun dong ñooy ñoo xam ne lépp a ngi campé fi ñoom, doy sëkk, dara manqué wul. Kooku moom ku ko xam, fekk yaa ngi koy am rek, waroo jàdd dem feneen. Boo jàddee dem feneen rek, njaalo nga, dañ lay rey. Parce que am nga jabar, njaalo nga, dañ lay rey. Dégg nga? Waaye ku dul kooku, loo bëri la bëri la rek, am na loo amut ci Yàlla. Lu la koy xamal nag mooy nit ki bu xasee ñuul, waliyu bi bu xasee ñuul ba pencam Yàlla fekk ba mooy dee ci ñuulaay laay dee. Bu xasee xees ba ba mooy dee ci xees laay dee. Bu xasee ndaama ba ba mooy dee ci ndaama laay dee. Ba ba mooy bu xasee njool ba ba mooy dee. Bàyyi nag léeg-léeg mu weex, léeg-léeg mu ñuul, léeg-léeg mu xonq, léeg-léeg mu gàtt, léeg-léeg mu njool. Loolu maa lay xamal ne la, bisimilah. Kooku rek mooy ki dajale àndaa tëbbi pays bi yëpp, ci moom la ko dajale. Dégg nga, muy soqee ko, mi ngi bàyyi nga mel ni Senelec. Mboolem tëbbi courant yëpp ci moom la daj. Bu taxawee Kaffrine yëpp taxaw na. Léegi nag benn secteur moom mën na taxaw, koñ bële rek ñooy taxawle, waaye yële ngay jëriñu. Kon secteur yi ñooy wàlli yi. Baay mooy Senelec, Cheikh Tidiane ñoom ñooy Senelec. Buñ taxawoon rek xalam yëpp taxaw. Loolu mooy hikmatum nag ñu ne taalibe Tijaan wartu siyaare wali wuru Tijaan, parce que loo war a uti fële rek mi ngi fi, te fi la gën a yombee, fi la gën a gaawee. Kon loo fay wuti? Ma jeexal.
Waaw, ñun tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan bi bu baax, wéral cër yi, yokk maxaama yi. Yow yaa xam li nga bëgg ci Baay, yal na la ko Yàlla defal te ñun ñu fekkee ko, ñun tam ñu jëriñu ci. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu baax. Ñun daal ñu ngi sant Yàlla ci ñëw fii nii, jokkoo ak yow, toog di jëriñu ci yow. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, te xam nañ ne bu fekkoonte ne pays bi tey am na ñeneen ñoo xamante ne nii mel nañ ni yow, ñu jege ñu. Parce que amaana fii nga nekk nii sax yu bari mun na fi ñàkk a xew, waaye ñun fee ñu nekk ne am na yu bari yoo xam ne mu ngi fay xew. Xam nañ ne suñu Yàlla dénkoon ñu mel ni yow, dana wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Yaakaar googu nag ñun moom moo ñu indi fii nii. Waaw, ñu kontaan nañ ci yoon bi trop. Bég nañ ci te incha Allah buñ demee kaset yi danañ fexe képp kuy mbokk taalibe rek nga jot ci, jëriñu ci. Incha Allah.
Itam ñëw.
Waxtaanu sufiyanke, Alquran, maanaam lislaam, sirru lislaam mooy Alquran, waaye seggiti Alquran mooy rañaan mi. Nga gis ne nag Alquran bi mu de sirru lislaam, Yàlla tuddee na ko waxtaan. Bon, day xamle daje waxtaan ci Yàlla, fooraay bi ni mooy def ci taalibe, ni mooy def ci aarif bi. Looloo tax mu tuddee Alquran waxtaan. Afa bi haazal hadis. Kon tuddee na ko Alquran, wala si nasala ahsanal hadis. Kon tuddee na Alquran waxtaan, da la xamal ne la nag bokk te itam moo sos lislaam.
Benn ngoo rañaan gi dañ bañ ko seggee ci Alquran, seggit ba rañaan ga, rañaan bi yépp waxtaan la. Jëf amut ci lu mooy benn yoon, mooy fa yonent jiite yonent yi dañ ci ñëw ñaari rakk, waaye lu ko moy waxtaan la. Yonent bee waxtaan ak Jibril, waxtaan ak Yàlla, ñaar ñooñu dong nag ñoo ci am waxtaan ak màggal nuñ war a yaroo. Kon rañaan bi yépp yaru la ak waxtaan woo xam ne ay temps dañ koy message yonent bi, ay temps daf koy laaj Jibril, waxtu rañaan bi yépp loolu la. Loolu kii bi daf lay xamal ne la soo bëggee sa maqaama bi da dox ci Yàlla, foog nga déglu wax ci biir Yàlla. Parce que lu ne maqaama bu ne ak la la koy may, su tardé ci yow rek meññetu maqaama ba du dikk. Ñu jox la ci misaal, bu Yàlla xëyee damay ci sa jëmm ci lenn lu ne ak la koy jëli indil ko jëmm ji, bu ne xool leen, kooku bët mooy fireeku. Bu bët amee problème keroog yow lu ñuy xool leen bokkoo, kooku tëbbali la koy indi woo meññet amoo. Xam nga wax lépp loo xam ne dañ koy déglu mu neex la wala mu naqari la, nga préparé ko, noppa la koy jox. Su xëyee noppa ak xëy amee problème, yooyu tëbb yow bokkoo keroog. Lépp loo xam ne wax la ak mos mu neex, kooku làmmiñ moo la koy jox. Bu làmmiñ xëyee am problème, lu ñuy wax keroog yow bokkoo. Lépp lu ñuy joxe ak lu ñuy jël, loxo moo loxo la. Lépp fu ñuy dem tànk la. Du noonu? Naka noonu nag tëbbi Yàlla yi buy meññeet, tëbb gu nekk rek ak la la koy jox. Loola soo fexee ba mu tardé ci sa maqaama bi, meññeet wa da nga koy tardé rek ci péyeb Yàlla bi. Loolu moo tax ba mën nga dund 100 at, meññeet yi nga tardé ko sa fekk. Kon loolu ñu ngi leen ci laaxe bi. Beneen bi mooy maqaama bi dafa mel ni portable bi. Portable bi ñaari maqaama la am, bi nga xam ne aji liggéey de liggéeyaale na ko, boobu ëgg si jëfandikoo la. Waaye ak boo xam ne nag daf la ko defal ci biir, waaye yow nag yaay dem iti ji ko dugal ko ci door koy mën a jëfandikoo. Lu ko mooy da nga amee portable bi 100 at te doo ci jëriñoo. Dégg nga, pour nga woo xam nooy ootee bés numéro yi, kooku dañ la ko indi xaale. Pour nga xam message bi booy bës ñu wax la message, kooku dañ la ko indi xaaleel. Waaye nag pour nga jël numéro Ousmane Ndiaye dugal ko ci, mi ngi ci, waaye yaa ko cay def nag, machine ba defalut la ko. Su fekkee yow dugalu la ko ci, waxtu woo ko soxlaa rek da nga seeti sa agenda wala nga ne numéro Ousmane Ndiaye te mi ngi ci, bu la neexoon nga dugal ko ci. Benn ngoog calendrier baa ngi ci, waaye yow yaa ko ci génne waxtu woo soxlaa calendrier, xam weer wi, bés xam, xool xam. Waaye soo ko ci dugalul itam, bu ñu la weer wi lu mu am, nga seeti calendrier wala nga ne xaw ma ko, te fekk mi ngi ci sa loxo bi. Dégg nga, montor baa ngi ci, naka noonu lu nekk ngi ci. Kon yooyu mooy yi nga xam ne loolu nag mooy maqaama ñaari xaaj la. Bii Yàlla moo la koy mayal boppam, wax bii la. Dégg nga, bii nag kës bii la, yow yaa koy préparé mu dikk. Bi nga xam ne dañ la koy may, kooku soo doon tëdd de nelaw it, dafa naan ca baar ba it dana ñëw, parce que dañ la ko may. Waaye bi nga xam ne nag yow yaa koy préparé, boo préparé wut itam nag du dikk. Comme ni ma la ko joxee ci portable bi. Yooyu nag mooy indi su ko defee waxtaan ci biir Yàlla. Xam nga ne portable yi liñ bëri bëri, kenn ku ne ak numéro boppam. Maqaama yi ci biir Yàlla liñ bëri bëri, kenn ku nekk ak la cay numéro. Léegi nag sa numéro bi soo demee ba mu sàppi la, ñi la ko xamee bëri nañ, bëggatu la, ngay dem wala ñu sàcc ko te amatu la fay, ñu coupé ko, ngay dem ñu jox la beneen numéro. Boo dégloo waxtaanu Yàlla, da nga xam sa numéro ci biir Yàlla. Numéro boobu nag su la jubuwut, demal ci gaay rek ñu sànceel la yeneen numéro rek, moo gën nga nekk ci. Alquran nettali nañu ne wa faakihatun mimma yataxayyaruuna wa lahmi tayri mimma yastahuuna. Waxtaanu aarif yaa ngoog. Maanaam lii waxtaan fruit la. Fruit mën na neex, waaye du la dindil feebar, du la di jox kattan. Day neex rek. Maanaam loo lekk-lekk ci ndar ko sa ji, bu añ jotee du wàññi ca tib yi nga daan lekk, du ca foog nga añ. Loo macc macc ci mango ji, bu reer jotee foog nga reer. Kon fruit moom neexat la man, waaye man tu def, man tu dindi. Dégg nga, kooku mooy waxtaan woo xam ne dana neex ci xol yi, ñu tëb, yuuxu, daanu, jooy, waaye bu ñu fa jógee itam nag te réyoon, réy ga dara du ca deñ. Ka xañaanoon, xañaan ga da ca dara du ca deñ. Ka daan xas xaarif ya, xaraas dara du ca deñ. Waaye nag waxtaan moom neex nag, kooku fruit la.
Moo tax mu ne wa lahmi tayri, wala moo tax mu ne faakihatin mimmaa yataxayyaruuna. Wa lahmi tayri nag, gis nga la Alxuraan Yàlla waxut yàppu xar. Te xam nga fii ci àdduna kay yàppu xar moo ñu gënal yàppu picc yi. Lu tax nag Yàlla waxut ñu naan yàppu xaran fa, waxut ñu ne yàppu nagan fa, waxut ñu yàppu gëlëman fa, waxut ñu yàppu bëyën fa, xanaa yàppu piccën fa? Te day fii ci àdduna buñ taajoon palaatu xar, taaj palaatu cokkeer, ca xar ya la ñuy dem. Du noonu? Mahnawiyatu ba la jëli. Picc mooy mboolante malawul ala ak malawul asfal. Melokaan woowu nag lañ bëgg nga jëli ci pay bi, moo tax Yàlla ne wa lahmi tayri. Xar moom malawul asfal rek la, bëy malawul asfal dong la, nag malawul asfal dong la, picc nag dafa boolante malawul ala ak malawul asfal. Léegi mu naaw ca kaw, ñëpp di ko téen, kenn mënta àgg fa mu àgg. Loolu mooy aarif boo xam ne bu jikko jotee rek, ma ngi ci jikkoy yonent ya, ma ngi ci jikkoy malaaka ya. Su boobaa mbokki aarifam yi ñee ko ci jikko ji mu jikko joo mooy teen bi. Bu jëf lu baax jotee rek mu man ca, bu teew lu baax jotee mu man ca, mooy picc mi. Waaye nag mu wàcc ci suuf nag, ànd ak ñëpp, mën a ànd ak ñëpp. Picc mi dana wàcc ca ketax ba, dana wàcc ci suuf si, dana wàcc ci lépp. Kon ma loola melokaan boobu nag moo tax Yàlla ne wa lahmi tayri, waaye bu doon neexal rek la ci jublu, kon wa lahmi daani laay wax, yàppu xar. Kon nga jël nag waxtaan woo xam ne dafay jël, daf lay jëriñ, nga jëriñoo ko. Ci loolu nag, aarif dafa war a seet boppam. Yonentu moo indi film bi. Cheikh Tidiane dafa dikk piquet yi suulu mu sulli ko, mu sulli. Baye dafa dikk piquet yi suulu mu sulli, waaye yonentu moo indi film bi. Ci loolu nag dañuy seet yonent bi, maanaam degré saaba yi. Benn ngay yaa ngi Makka fa julli war a ko, nga xam ne julli naafila la. Xam nga bi ñu rañaanagut yonent bi, kooku julli naafila la woon rek, waaye julli duutoon farata. Biñ ko rañaanee lañ ko soppi farata. Nga seet foofu yaa ngi foofam de. Biñ ko rañaanee ba mu ñëw fi mu jaar, nga seet jaar nga fa am déet. Booba la julli doo farata, waaye koor dikkagut, haji Makka dikkagut, xasaka dikkagut, nga seet yaa ngi foofam déet. Dégg nga, biñ ko jëlee Makka yóbbu ko Madina, nga seet yaa nga foofam déet. Jaawale bulon yi nag dana tax sa welo bi naan xiij xaaj. Masalan, bulon ak welo moteur, boo ñàkkee mën laay jënd ba tax nga jël ko def ko ci sa welo pédale bi, séeréwut, booy dox day xaraaj, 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 xaraaj. Parce que bulon yi nga jaawale. Maqaama boo ko jaawalee noonu lay def ci yow. Xaal boo ko jaawalee noonu lay def ci yow. Kon da ngay seet ndax yaa ngi Makka, dégg nga de, te julli farata laaguñ ko, kon nag xam na luy doo sa farata. Dégg nga? Wasbir ala ma yaquluun, wasbir sabran jamilan, fasfahi safhal jamil, wa a'rid anil jahilina. Su boobaa loolu moo dee sa farata. Dégg nga de, lépp luñ la wax ngir maqaama bi, doo tontu xante boromam. Lépp luñ la def ngir maqaama bi, doo fayuxante ak boromam. Sa xel xalaatul fayuxante, doo fayuxante ci xel, doo fayuxante ci cër. Su boobaa kon julli yow naafila la ci yow. Boo defee baax na, boo deful baax na. Waaye ci sart nag nga jëfandikoo sa farata. Xam nga ki naafila kay, bu naa ki julli tusubaar, ñaar rakk yañ cay teg, su ko defut itam du problème. Waaye nag tusubaar bi moom su ko julliwut, foofu lañ koy enquêté. Kon yow boo dem Makka jooju, foofu nga nekk. Léegi nag foofu ngay nekk ba rañaan. Yonent bi mu rañaanee, comme nga ne maay yonent, foog ñu yonent yaa di jaar nga jaar fa. Yonent bi muy rañaan, indil nañ ko sàngara, daf ko teg fële naanoo ko. Indil nañ ko ndox, daf ko teg fële naanoo ko. Ñu indil ko soow, mu naan ko. Sa rañaan gi foog mu xam loolu. Sa rañaan gi foog mu am loolu. Loolu mooy lan? Jës bu gi saf sap. Kooku moo dee sàngara si. Boo bëggee yokk ci Yàlla, sàngara soosu da nga ko teg. Jës bu gi saf sap dala ñàkk a julli loo. Jës bu gi saf sap nga xam ne daf lay toroxloo ci jigéen. Jës bu gi saf sap dala tuxloo cigarette. Sàngara soosu buñ la ko indilee, teg ko fële. Dégg nga wax de? Loolu mooy rañaan. Kon bu boobaa roy nga yonent. Su boobaa nag yaa ngi xaw yoon wi. Suñ la indilee ndox mu ñuul, teg ko fële ba ko naan. Mooy sariha kara boo àndut ak xaqiqa. Sariha dafa war a nekk mburu muñ nokkas yàpp.
Soo mosee mu saf, soo lekkee mu neex, soo wannee mu jëriñ la. Waaye waxtu nekk mburu mam xorom day gaaw a sàppi. Kon nga dal ne buñ la indilee ndoxam tariqatu kese bu àndut ak aqiiqa, teg ko fële. Loolu mooy ndox mi. Waaye nag buñ la indilee soow, parce que biñ ko joxee yonentu mu naan soow mi rek, Jibril def na as tey Muhammad tànn na fi tërëf. Soow rek moo man mooy maqaam bi man ñaari. Boo maroon ci digg àll ba sa tuñ yi wow, ñu jox la soow nga naan, man ngay muñ ba àgg ci kër ga, parce que soow toomaayi ndox la. Kon mën na ndox. Waaye boo xiifoon ci digg àll bay xonno xonno gi, ñu jox la soow nga naan ba suur, man ngay muñ ba dikk ci kër gi. Kon soow rek moo man naan, man lekk. Dégg nga wax bi? Moo tax bon ci jës bu gi, tegal sàngara fële, daf lay tardé. Tegal ndox moo ñuul fële, daf lay.